Muy ay dëj yu ñu am ci suñuy collaborateurs, muy loo xam ne métti na trop, métti na ci Sénégal yépp, naka nag si ñun ñii nga xam ne ñoo doon xëyandoog ñoom, di yendoog ñoom, di fanaan ak ñoom, léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu jafe-jafe la. Kon maa ngi ubbee sama kàddu ci jaale Sénégal yépp, jaale coalition bi, di ñaan suñu collaborateur yooyu suuf sedd seen kaw, Yàlla xaare leen àjjana. Xool nañ lu yàgg balaa ñuy ñëw teew ci lii, ndax dëj bu tooy la, rongoñ yi feragul, waaye jàpp nañ ni ñoom ñooñu dem, lii woon seen gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg ci Sénégal, ba fu ma musa ne ña nga fa, fu ma musa jàkkoonte ak jafe-jafe ña nga fa. Ñenn ci ñoom biñ may jàpp ci mois de mars, maak ñoom la ñu jàppandoo, ñu dem nekk brigade de section de recherche pendant 5 jours. Kon bu dee mbir mi tolloon na leen foofu, niñ leen mënee delloo njukkal mooy du tëju di jooy, waaye li taxoon ñuy yëngatu ak li woon seen gëm-gëm, ñu fexe ba tey ñu gën a dëgëral taxawaay ba loolu sotti, te loolu mooy lii. Kon defe naa wax ji nit ñi tënk nañ ko ba noppi. Tey ci suñu recensement, président Déthié jotul woon dugg ci détail bi, waaye defe naa Matam, Gorée, Foundiougne département, Golf Sud, Tivaouane Peulh, Kaffrine département, Sam Notaire, Saint-Louis département, Gandon, Mbour ville et département, Kédougou commune, Pikine ville, Sandiara, Sabodala, Xosanto. Defe naa loolu la ñu recensé gum. Su ñu nee Matam nag, ñu xam ni commune yu bari la, du benn commune, département bi yëpp la daanaka. Kon loolu lu coalition Yewwi Askan mënul nangu la, parce que élection yi dafa am enjeu yu bari. Nit ñi dañ naan élection locale rek, mais weesu na élection locale, parce que keroog le 23 janvier 2023 22, suñu ci Yàlla yóbboo ci jàmm incha Allah, bu ñu toogee ba guddi, du ñu lim rek ville yi nga xam ne moom la nit ñi gën a séenu kan moo ko gañe, du ñu lim rek kenn ku nekk ñaata commune nga gañe, waaye dañuy boole lim ne kenn ku ne ban pourcentage nga am ci vote bi. Ku ne woon amoon naa 58%, ndax dangaa des 58% wala wàcc nga 50 wala yaa ngi 40. Kon commune bu ne rek commune bu am importance la ci nit ñi. Amul commune bu ñu xeeb. Boo gañewul it, la nga fay fortaatu ci ay voix day ñëw ci cagnotte nationale bi bu ñu waree def le décompte. Moo tax Yewwi Askan Wi góor-góorlu ba investir fépp. Xam ngeen investir fépp yombut, coalition yi ko mën bëriwul de. Liggéey bu rëy a rëy la ci ay fani fan wala ay weeri weer, ay guddi yoo xam ne nelawuñu. Loolu di liggéey bu ndaw, parce que dañu xamoon lan mooy enjeu bi, ne waruñoo xeeb benn voix. Te lii ñuy doxal nii, commune boo newul rek zéro voix nga fa am. Kon fu toll ni Mbour, nga xam ne ci électorat yu gën a rëy mag la fii ci Sénégal, ñu ne la Mbour googu zéro voix lañ la fa bëgg a defal, loolu Yewwi Askan Wi mënu koo nangu, xalaatuñu ko nangu. Kon lii ñu ñu bëgg a teg duñ ko nangu. Liggéey boobu nga xam ne liggéey nañ ko ci ay weer laa wax, liggéey ko ay at, lu ne ñu jat daj ko ba egsi fii, duñu nangu ñëw ba tey benn préfet wala benn sous-préfet toog fële ne moom ci loo xam ne teguwul ci fenn mooy xëy rek far loolu. Est-ce que sous-préfet yi xam nañu Le travail bi nit ñi di abattre ba war a mën a andi dossier teg ko seen table, est-ce que ñoom xam nañ ko? Est-ce que sous-préfet yi xam nga? Moi, j'ai été fonctionnaire, je connais la fonction publique, mais bokk na ci li ñu war a xoolaat ci formation fonctionnaire bi, mooy ñu génne ko ci cadre bureau bu muy tëju, mu xam li mu war a gérer, li mu war a régir, environnement socio-culturel bi ne ci autour yépp. Parce que préfet wala sous-préfet bu toog bureau, xamoo fu nit ñi jaar ba egsi, xamoo lu ñu daj, nga ñëw ñu jox la ay ndigal, ngeen jéggal ma, mais ñu mel ni ay dëmm yu jëfuur di toog rek di góolu liste Yewwi Askan Wi, di xool lan moo ci manqué, ban signature moo ci manqué, ban. Xam nga, suñu bëggoon rafetal mbir mi sax, dañu ne am na ñaari liste wala ñetti liste Benno Bokk Yaakaar yu ñu rejeté. Benn sous-préfet mënu ma ne sur l'étendue du territoire liste Benno Bokk Yaakaar yépp matoon nañu bi ñuy ñëw. Sànq wax naa ko sous-préfet Guédiawaye, nee naa ko on va te poursuivre personnellement, parce que amul droit rejeté te jaarul sax ci commission. Te lim bañal liste Yewwi Askan Wi, mu ngi koy nangul yeneen liste yi, parce que liste yépp a ñëwoon ak dossier yu manqué as tuut mu.